Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbalee ak yéen ci seen revue de presse. Doore ko ak L'As bi nu xëyal xamal xibaar bi te mu am ajjuma ji ñu génn ginnaaw tàkkusaan jàpp la nga xam ne mooy jant bu so. Mu mel ni daanaka am néew la ñu fekk ca fa nga xam ni moo feggoo ca raay ba diggante Kawsara Fall ak Poñeen, di àll boo xam ne daanaka lëndëm na kiris. Am néew bu jigéen la, L'As ni ma ab jàngalekat la. Mu mel ni daanaka kon xel day tey ca ndaw san doon wax ni dafa réere ca diwaanu Fuuta, di wuyee ci turu Fatmata Ibrahima Ly. Moom L'As Quotidien xëy ca xuus ba mu jeex tàkk, waaye ki ca xuus ba am xibaar yoo xam ne tukkee na ca ña nga xam ne ñoo jage ca barab boobu di Thiès Info. Xëtu yéenekaay bi nga xam ne day daw ci internet bi ni ma daanaka àjjuma ca ngoon la mbir ya am, waaye ba nu xëyee dékk nañ suñu micro fa nga xam ne fa la ndaw sa jaaroon, di ab tool. Góor ga moom ma ngay nittali naan ndaw sa la ñu wax ca faatu ga ak dàll ya mu soloon yépp keroog moom la fi indi. Ba mu ko fi indee nag dafa mel ni ku xaw a jaxasoo, ndax góor gi nee na ci biir Thiès Info sekk naa ak moom ay kàddu, ñu waxtaan lu yaatu, mu may xamal daal ni ma dama am problème mu xel, ndax la ma ko indil bokk na ci sama mag ju faatu jige woon ma loola. Loola noonu jaxase sama xel ba fi mu toll nii ma waroon a jawali Ndakaar, waaye ma wàcc fii ci dalal xel. Nee na ba ñuy continuer waxtaan ma ngay wax waxi daw yaram, boole ko ak ay julli ak ay jàpp. Lu ni mel lépp mi ngi ci xëtu yéenekaay wi nga xam ne moo di thiesinfo.com. Ñu daw ci politique ba. Xam ngeen ni nag diwaanu Thiès jamono bi biccoo ak mbàlloo, wax ju sew jëm ci politique doorati na fa. Le Quotidien ni ma daanaka ba nu tabbee ki fi nekkoonub jaraaf ci Thiès Nord ca Haut Conseil des collectivités territoriales di Lamine Diallo. Lu ni mel nag tax na ci ñi bokk ci biir APR, ñoom day lanu ko gisee maanaam ab frustration. Kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati wax ju sew di ko waj wajee ci këruk yéenekaay gi. Mu mel ni L'Évidence moom day dëggal suñuy kàddu, ndax nag Benno Bokk Yaakaaru Thiès boo sàgganul ci implosion ba nga xam ne moo leen daloon ca local yenu génn ba Yewwi Askan Wi daal di yeewi ñi fi nekk ci diwaanu Thiès, jël ay mairie, boo sàgganut lu ni mel dina leen dali. Ndax nag kii di Lamine Ngom moom day tekki na ndombal tànkam ba mu set wit te coordonnateur départemental. Mu mel ni daanaka moom bu ñu tekkee seeni ndombay tànk jawali nag ci ab xullooku xeex ak yaakaar ay ndombay tànk yu leen Macky Sall jox. Mouhamadou Lamine Massaly moom dañu déedéet, ndax nag nee na pose première pierre classe préparatoire yi nga xam ne ñu ngi koy waajal fii ci diwaanu Thiès, te njiitum réew mi fas yéene fee ñëw niki alxames. Moom Mamadou Massaly mooy wax ci kërug yéenekaay Le Mandat. Nee na day dina fa dajale mbooloo mu bari te gippi na ci ak gafakaam lu toll ci 10 million ngir nag ñu mobiliser ay militants, waaye tam waajal bis boobu ba njiitam réew ma lam cay séntu ca mobilisation mu am ko. Réew mi Le Quotidien ni ma coowul politique nag daanaka fu ne lay amee ci Sénégal, ndekete yoo yemul benn dëkk ñaari gaar, ndax nag candidature Macky Sall bi lee leader yi bari ci ñoom, kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati say kàddu jëmale ko ca di ko wàcc atum 2024. Mu mel ni daanaka élection yi présidentielle yenu dëtmal, boo moytuwul dina indi nag lu xaw a jaxasoo ci biirum réew ci ay xel ci li nga xam ni moo di leader yi nanuy waajee ak nanuy xàcce aw yoon ngir nag mën a fakkastal Macky Sall ba du am la nga xam ne moo di troisième mandat. Mu mel ni maître Abdoulaye Tine, docteur Abdourahmane Diouf, ñoom day wane nañ seen bopp ci Réew mi Le Quotidien. Boo sàgganu dey ay candidat la ñuy doon, bokk nañ ca ña nga xam ni ñooy dagaan baatub askan wi ngir yor Sénégal yi ëllëg ci 2024. Mu mel ni daanaka kërug yéenekaay googu la ñuy des, ndax ka nga xam ne moom lañ dénkoon njàngum daaray kawe yi, gëstu ba ak yaatal ya ci nguuru Macky Sall di Mary Teuw Niane, moom day yëkkati ne ay kàddu. Nee na day dinaa am lu ma mitti loolu bu njiitum réew mi nga xam ne mooy jiite Sénégal jamono bii di Macky Sall daal di tàllal loxoom ni dafa bëgg troisième mandat. Loolu day dina tiis ci man. Loolu la tiis nag daanaka wala sax yéem Sénégal ba kenn ku ci nekk rek yaa ngi taf ay nopp ak jéem koo sikkar ñi ngir diggaat wax ja, mooy wax ja nga xam ne mooy Souleymane Ndiaye ma waatu ka nga xam ne moo di Amadou Mame Diop ca direction générale bu SAPCO. Moom day Réveil nee na ma dafa dérapé, dérapé bu rëy rëy la def nag ba tarxiis, ndax nag nee na coowul troisième mandat bu fekkee sénégalais yi dañ cay dute, kenn ku ci nekk di ko waxtaane ndax dina am wala du am, moom day ñëw na dëggal boppam. Nee na bu fekkee troisième mandat dong moo tax réew mi tàkk, Sénégal dina tàkk jëppit, ndax nag Macky Sall day doon troisième, day am troisième mandat, dina ko doon tey il sera candidat. Muy kàddu yoo xam ni doy na waar, diis na loolu ci dégg-dégg, te itam ëllëgu politique gu Sénégal mën na koo gën a salfaañee. Mu mel ni troisième mandat boobu, Ibrahima Sène bokk ci PIT daal dina cay bañ ba tëdd ca naaj wa, yëkkati nag ay déclaration yu doy waar yu tàng jër, waaye itam weex ba mel ni xeme. La nga xam ne nag moom àdduna bépp ñu ngi koy xaar, kenn ku ci ne di ko déglu, te at mu Jot ñu sumb ko ci diwaanu Ndakaaru, mooy forum international bi ñuy def ci wàllum paix ak sécurité ci réewi Afrique yi. Juróom-ñetteelu édition ba, L'Indépendance nee na ma door na. Waaye est-ce que dinañ am indépendance ci wàllum stabilité ak souveraineté, maanaam am jàmm ci suñu réewi Afrique yi, soxante bal yeeg faat gu metti gin fiy dégg ak tumuranke gi, ndóol jëm nag ca la nga xam ne moo di pauvreté, maanaam am ay jafe-jafe ci wàllum tibb seex, ndax yooyu yëpp dina daje? L'Indépendance nee na ma ay défilé yoo xam ni Ndakaaru de yi ñu ngi koy xaar. Mu mel ni Le Soleil nee na ndaje ma door na. Forum international bi jëm ci wàllum jàmm ak sécurité, kaaraange ci réewi Afrique yi door na ngir 2 fan yoo xam ni dañ cay xalaat, xool nañu ko tëggee bala nga xam ni daanaka moom lañ ca njottuñu daal di koy yaakaar. Dakar Time ni ma juróom-ñetteelu sommet bile, daanaka ndaw ñi ak jigéen ñi ñoom dañ leen caa fàtte. Mu mel ni forum la boo xam ni dañ caa war a jox nag ndaw ñi ak soxna yi ay kàddu, ndax soxna yi amuñum xëy te ndaw ñi itam kazalika. Koo ci gis rek ma ngay daw gàddu ay bagage ak diplôme yam mën a am ak formation ya, waaye am xew dafa tëggatémbe ci réewi Afrique yi, rawatina Sénégal. Ba tax na nag Dakar Time ne ma juróom-ñetteelu édition bi baax na ñu daal di leen di bàyyi xel, ndax fàtte nañ leen. Ki nga xam ne nag moom kenn du ko fàtte mooy soxna Mimi Touré. Ginnaaw nag ba mu jiitee la nga xam ne moo di liste Benno Bokk Yaakaar ci élection yi député yi nu génn, daal di ca nag am nag betteel gu réerée ba tax na mu daal di génn ci kuréel googa ba jébbal ay lettre de démission. Mu mel ni sax Walf Quotidien daf ni ma ay attaques yu tara tara tar moom la nag ténor yi Macky Sall yi di ko daal di sànni fu aw xeer wu diis nekk ak yoon wu lëndëm bari xaaxam. Loolu ña ngi koy ñagal soxna si di Mimi Touré ngir nag mu daal di cay jaar ba daanaka politique am ba nga xam ni moom la am ci xelam mu gàll góose. Waaye nag Mimi bu fekkee dafa am ak lëndëmtu ci pouvoir bi nga xam ni fa la bokkoon, daanaka opposition bi xeli Sénégal yépp njort ni ca la jëm. Opposition ba day ñoom ña nga amu tekk di seetlu ak kii. Kon nag mu mel ni Mimi moom ma ngay xool yoon wa mu war a aw ngir nag ka muy àndal. Ki nga xam ne kenn xamugut ak gëddeem, kenn xamugut ak bëccëm ci ëllëgu Sénégal, rawatina géew politique bi, Enquête moom a ko xamle. Nee na may amnistie Karim Wade bile, daanaka gët yi bari dañ caa ubbiku nag. Lu waral sax ñu ubbiku jëm ci Karim Wade, mu nekk laaj boo xam ne Enquête samp na ko. Nee na day boo sàgganu dina ñëwaat ca protocole Conakry, ñëwaat itam ca la nga xam ne moo di waxtaan leen ca amaloon ak jëfin yaag tërënit ya. Waaye nag nee na lu waral Abdoulaye Wade daal di calmer jeu bi ci février 2019 bi nga xam ni ñu ngi ci doon waajal ay élections yi présidentielles. Mu mel ni daanaka Karim moom day ma nga ca carte crédibilité bu nu sukkandikoo ci Enquête. Critique ni ma révision procès bi day doy na waar, ndax fi mu toll nii Karim fu ne ma ngi fay tegu tànk, ma ngay daal di diriku, xamul fu muy tegi tànkam ngir nag ëllëg gu lëndëm ci ay gëtam. La Tribune ni ma révision procès bi lee boo sàgganut du am, ndax Karim moom dina obligé daal di ñaan li nga xam ne moo di amnistie. Mu mel ni ab procédure judiciaire boo xam ne dañ ko tuddee par nature aléatoire, moo xam ni mu nekk ëllëg goo xam ne tey na xel waaye xajam na te bari suuf loolu, ëllëg gu ni imprévisible bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ji dénk wàllum justice Ismaïla Madior Fall. Professeur bi ni ma loolu day mooy kàddu yi nga xam ne fësal naa ko ci La Tribune. Mu mel ni daanaka amul benn demande de révision boo xam ni ay avocat yi layoo Karim Wade mi nga xam ne doomi Abdoulaye Wade la teg nañ ko ci table ji. Bés bi Le Jour ni ma damay daal di ñëwaat ci politique u Sénégal, ndax nag seetlu na ni 2020 ba suñu jamonoy tey jii daanaka bokk na ci actualité bi nga xam ni moo ëpp lu ñuy waxtaanee ngir nag xool Macky Sall dina ko sumb wala déet. Bés bi Le Jour ni ma waaw wala déet, troisième mandat Macky Sall bi day nekk na ab référendum ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax nag nee na ñaareelu quinquennat mi nga xam ni moom la ñuy théoriser ak a waxtaane ma ngay xàllu yoonam, moom fas yéene wutali 2024. Mu mel ni daanaka ay lor lor yoo xam ni daanaka ci ay gémmiñ la jóge jëm ci ak GRAF, di kuréel goo xam ne day jàppal tànk Macky Sall, rawatina nag ci partem boobu di APR ak Ibrahima Sène ma nga xam ne ab allié la di PIT. Ñoom day kenn ku ci nekk bañ nga ba tëdd ci naaj wi. Mu mel ni kon troisième mandat ci Bés bi Le Jour daanaka ceeb la boo xam ne bariwul xorom loolu, waaye sedd guy la def ba nit mënu caa sori. Info ni ma ki nga xam ne moo fi nekkoon chef de cabinet Macky Sall, nekkoon itam chef de cabinet directeur ASEPEX di mag docteur Malick Diop ca diwaanu Point E, moom Moustapha Kane moomu lay nga xam ne moo nekkoon chef de cabinet ca Macky Sall ak docteur Malick Diop.
Bañ na moom itam ba tëdd ca naajo ni troisième mandat du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Loolu nag L'info moo ñu ko xamal. Ñu daw ca tàggat yaram wi, sport ni ma Ballon d'Or 2022 bi nga xam ne àdduna bépp ñi ngi ko doon yaakaare doomu Bambali bii di fierté Sénégal di Sadio Mané. Daanaka loolu nag dafa gàll góose ci réewi Afrique, ndax réewi Afrique yépp na ñuy toll ak bari mel num Sénégal ca votel Sadio Mané ngir nag mu daal di féete kaw. La Tribune ni ma beach soccer moom Coupe d'Afrique ba door na, waaye Sénégal day démb daal dinay lewetal Égypte ba tax na la nga xam ne moo di passeport demi-finale signé na ko ba taxaw fas yéene caa wéy indi ndam la. Si la tiir bu baaxee ñu tëj daal di joxe dig daje ba ëllëg. Waaye balay boobu nag damay bàyyi mbokk internet yi ni topp ci thiesinfo.com di topp seen revue de presse bi nga xam ni Fall Damel ndeysaan di suñu naataango, macha Allah. Moom itam tey mu nekk ci benn xat-xat bu ndaw rek ñu féete ko ci kër gi. Moom day segg na kafe nga ba mu tàng comme nam koy defee ndeysaan, daal di koy boole nag ak yërmande, ndax moom borom xolu yërmande la, te itam nit ku baax la. Topp nag ci samay loxo ngir nag ma séddale leen ko. Kon yéen internet yi, foo leen mën a ne ci dunya rek, seen revue de presse ak seen café gu tàng gilee, man day Malick Sarr damay ànd ak yéen séddale leen ko foo leen mën a ne ci 14 régions yeeg ñeent ci biir Sénégal, ngeen jot seen café naan ko mu daal di rees ak jàmm. Bu ëllëgee ngeen amaat Fall Damel ci seen revue de presse. Jërë ngeen jëf.